Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen safoo seen bi di Buzz Actu 221. Comme saa su nekk ni ñu koy amalee rek si émission bi nga xamante moom moo di li si réew mi. Tey nag ñu invité leen kenn koo xamante ne rek ne ko jàkk doy na présentation, muy koo xamante ni bokk na si membre Pastef, waaye itam cadre la si biir Pastef. Yaay booy, dañ lay bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, bàyyi na nga présenté wu, incha Allah rabbi ñu mën a jublu si question yi.
Asalaamaaleykum mbooloo, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man maa ngi tudd Awa Dabo, di dëkk fii si Kër Massar. Di ñaanal suma ñaari waajur, di leen ñaanal fu ñu dem Yàlla na gën a nekk fu ñu jógee. Di ñaanal Mariama Sagna nga xamante ne moo njëkk a nekk première victime si Pastef, di koy ñaanal moom tamit. Di ñaanal ñi si topp yëpp. Ñi si am laago tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen tan.
Macha Allah.
Waaw, di sant suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nuyu, di sant premier ministre Ousmane Sonko.
Macha Allah. Yaay booy, ginnaaw ba nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi, tey ñu bëggoon a waxtaanee si li nga xamante ne rek ñeel na réew mi. Ñu gis ne suñu premier ministre bi tey jii nii, ñu bëree bëri si askanu Sénégal bëggoon nañ mu nekk suñu président 2024 bi de. Yàlla dogal ak si pexe ex président bu fi nekkoon nga xamante doon na jaay doole askan bi ba tax mujjul nekk li nga xam ne moom mooy président. Naka nga jàngatee diggante 2021 ak coono yi nga xamante ni Sénégal dund nañ ko ba 2024?
Ah, méttoon na trop 2021, affaire bi méttoon na trop depuis 2021 ba 2024, méttoon na trop trop, waaye lu ñu méttoon démb tey neex nañu. Waaw, méttoon na, neexul, neex nañu tey. Tey yaa Ousmane Sonko ñëw na faj lépp, ndaxte Ousmane Sonko mooy koo xamante ne moo fi fal député, moo fi fal maire, di joxañ président Diomaye Diakhar Faye ñu voté ko. Yàlla def ñi am ndam ci premier tour nag. Di ko si sant bu baax a baax a baax. Rëccu ñu benn yoon niñ ko xamee. Ousmane Sonko moom si kaw si kanam, di koy ñaanal ak gouvernement bi yëpp, ñu ngi def liggéey bu am jom. Waaw, di leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, muy la am solo lool, waaye ñu gis ne kookee di premier ministre Ousmane Sonko duggoon na kaso, moom ak ñenn si ñi nga xam ne ay cadre leen, ay membre leen si biir Pastef, rawatina suñu président bi tey jii. Naka nga jàngatee kaso yooyu noonu nga xamante ni bëri na ñu si jàppoon ba dugal leen kaso?
Métti lool, métti lool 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 lool. Ousmane Sonko Sénégal jaral ko lu ne, xañ na ko, xañ na ko jabootam, xañ ko mbokkam, xañ ko yaayam, xañ ko ñëpp, ndax Sénégal moo ko jaral. Moo tax Ousmane Sonko moom dañ koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ak wér le, ndaxte ñi nga xamante ne xamuñu woon sa politique, Ousmane Sonko moo ñu xamal politique.
Yëkkati micro boobu.
Ousmane Sonko moo ñu xamal politique. Kon nag Ousmane Sonko gàcc gaaraama, kenn mënu kenn amul fayam. Da koy ñaanal rek si kaw si kanam rek. Waaw.
Macha Allah, moom moomee di Ousmane Sonko ba léegi daanaka ñu jugee si moom, ndax comme ni nga waxee sax si répondre bi nga xam ne répondre nga ko, muy fal na maire, fal député, waaye itam fal président de la république. Moom moomee ñu bëri si askanu Sénégal bëggoon mu den président 2024 bi de, Yàlla dogal ñu boole ko. Naka nga jàngatee keroog ba ñu waxee ne Ousmane Sonko du bokk si présidentielle yi 2024?
Métti woon na lool bu ñu waxee keroog Ousmane Sonko bu ñu ko rajo ne du bokk ci présidentielle, affaire bi métti woon nañu lool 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 lool. Waaye bu ñuy indee parrainage ba mu joxañu Diomaye, lu ñu métti woon ne neexoon nañu.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu ne ñu naan ah kilifa joxe na ndigal, comme dañuy def parrainage, ñu affaire parrainage bu ñu amee dañoo tiitoon, waaye président bu ñëwee rek ne joxe na président Diomaye, si lu ñu métti woon démb neex nañu.
Waaw.
Rawat na nag mu ñëw présidence ñëw rek mu ne joxan encore, ñu daal di koy voté si premier tour. Loolu bette boobu moom duñ ko fàtte, histoire moom da koy bind, duñ ko mus a fàtte si àdduna.
Macha Allah, comme jugee nañ si li nga xam ne moom mooy présidentielle yi ak naam coono yi nga xamante ni kii di premier ministre ak président Ousmane Sonko jànkuwanteel na ko. Tey dina am ay détenus yoo xamante ni xam nga leen ñu dëkk fii si diwaan Kër Massar te ñu jàppoon leen si lu teguwul si yoon te daan leen tëj si jamono boobu.
Waaw, xam naa si ay dëkk ñu fi dëkk Kër Massar bi, am naa ñu si xam ñoom Ibrahima Ndaw, Aïcha, ah di maire kii tamit, maire Awa, xam naa leen. Waaw, am na ñooñu moom xam naa li waaye xaw ma seen tur yi.
Macha Allah, am na ñoo si xam waaye xamoo suñu bëri. Comme gis nga ni jamono bi de am nañ président bu bees, am ministre yu yees, am itam assemblée bu bees. Jàpp nga ne assemblée bu bees bii nii dina yem ak assemblée yi ñu weesu?
Ah, assemblée bi moom day ala daw me. Assemblée bu bees bi pour la première fois ci l'histoire Sénégal, assemblée boo xamante ne dañoo fal ay député, Ñu dem def formation pour dugg palais, pour dugg ci assemblée.
Waaw.
Ah, loolu moom pour histoire da koy bind. Lu musul am Sénégal moo am nii te assemblée moom day ala daw ne. Waaw, assemblée yi passé moom dafa nekkoon assemblée arena, waaye bii moom jub jubal jubante la ñu wax. Dañ cey tàmbali su ñun, dañ cey tàmbali ba su ñun ak ñu lañu fekk foofu. Bii moom day ala daw me.
Mais tey jii si biir parti bi amul lenn loo xam ne yow fàttali nga ko mu jëm si sa bopp, loo xam ne dundoon nga ko si jamono boobu mu nekk lu la metti lool?
Ah, mooy jour bu nga xam te jàpp nañ suñu premier ministre Ousmane Sonko. Jour boobu laa am lu ma métti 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 métti. Jour boobu moom damaa wooroon sax. Jour boobu damaa fay sama connexion, man de ma connecté wu ndax damaa woor, ma tëdd ma noppaleeku, damaa yeewu rek sama grande sœur ne ma yëg nga ne Ousmane Sonko dañ ko jàpp. Ma ne ko jàpp, ma daal di génn sama téléphone bi taal connexion bi, message bi dàkkante. Damaa ndog waaye mënuma reer. Sama jabar mag di sow sama mag ji ne ko yow xam nga ne kii Ousmane Sonko fu mu ko toll kon waroo ko woon wax dara, danga woon bàyyi ba mu taalal boppam connexion bi gisal ko boppam. Jour boobu laa amoon lu may metti torop.
Macha Allah, muy la am solo. Mais keroog bi nga xamante ni jàpp nañ Ousmane Sonko ba dugal ko kaso, ñu wax ne yàq na li nga xam ne moom mooy candidature am, du bokk si élection présidentielle yi, ñàkkoo woon yaakaar ne est-ce que Pastef dinañ mas a am président?
Man gëm naa ko parce que Ousmane Sonko dafa woon man ku ànd ak man soxla kuy xam kuy xonq bët, soxla kuy jooy. Moo tax man gëm naa projet bi. Projet dama kaa gëm, wóolu ko. Dama daan ko wax sax sumay collègues yi sax ñu ma bokkal service, dama leen ne carrément Ousmane Sonko bëggu kuy kii ragal du topp Ousmane Sonko, te kuy xonqal ba du ko topp. Ousmane Sonko dama ku topp ku ragal rek du ko topp, te kuy jooy du ko topp. Moo tax man projet dama ko mës a gëm, di jotati fu nekk si oto si place liggéeykaay ndax Ousmane Sonko. Waaw, dañ ma daan wax ay mbiram, ma ne leen Ousmane Sonko mooy ki nekk président. Si kaar yi sax dama doon jàppante ak nit ñi ndax Ousmane Sonko.
Ndax Ousmane Sonko.
Waaw.
Dëgg la, muy la am solo lool. Waaye tey comme ni nga ko waxee sànq, député yi nga xamante ni yóbbu nañ l'information ngir ñu mën a teewal askan bi fee si Assemblée nationale, est-ce que jàppoo ne député yooyu dañ leen di former ngir ñi ànd ak ki nga xamante moom mooy premier ministre si ay bëgg-bëggam, wala dañ leen former pour askanu Sénégal?
Premier ministre wax na leen ko, nee na leen carrément man bu leen xool lu ma neex, da ngeen xool lu neex réew mi. Boo leen voté loi boo xamante ne bu leen ma ci seet, kon lu arrangé réew mi moom ngeen di voté su assemblée.
Macha Allah, muy la am solo lool. Waaye comme ni nga ko waxee ba léegi, kii di premier ministre, président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bi nga xamante Yàlla teg na ko si bopp bu réew mi, mu yëkkati woon ay kàddu wax ne te toogul fi ngir nekk président waa Pastef, waaye dafay toog ngir doon président tous les Sénégalais, ñu ko fal ak ñu ko falu. Yow ba nga déggee yooyu la kàddu, nag nga ko jàngatee woon?
Neex na ma kay, parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi fi daa jaboote ñëpp. Jub jubal jubante lay woote, kon nag ñëpp la jaboote. Moom xaaru xoolu ma Pastef ak ku bokkul Pastef. Waaw, ndaxte seytaan dafa bëri doole. Suñu jub jubal jubante suñu lañ ko ñu ko tàmm ñu waa Pastef. Ba bañ na ba loi dëkk bi daal am na loi, ku def naka su doonu rek loi baa ngi fi, amul parti bi amul parti bee.
Waaw.
Waaw, dëkk bi moom dafa changé.
Macha Allah, mu mel ni tamit te jamono bi nga xamante diggante 2021 ba 2024 bëri na ñu bëri ñoo xam ne jàppoon nañ leen tëj leen, am ñu bëri ñoo xam ne ñàkkoon nañ seen bakkan, ba léegi askan bi ñoo ngi jooy noppeeguñu. Ex président bu fi nekkoon defoon loi d'amnistie ne waa Pastef la ko defar ngir bëgg leen baal. Ah, ñu gis ne jamono bi ñu ngi wax ne loi d'amnistie boobu dañ koy dindi. Yow da nga jàpp ne dañ ko war a dindi wala dañ ko war a bàyyi ba léegi?
Ah, loolu yoon daal def liggéeyam, parce que ay nit ñàkk nañu seen jabar, ah, ay jabar ñàkk nañu seen jëkkër, ndax si 2021 ba 2024 bii ñu sëy yu bëri tas na si, am na sëy yu bëri yu si tas. Kon nag ay bakkan root na ci, nit ñi bëri yàq nañ seen liggéey. Kon nag na yoon def liggéeyam.
Na yoon def liggéeyam, macha Allah. Waaye yoon mënugul def liggéeyam te dindi loi d'amnistie bi nga xamante ni moom moo seetaloon ñu fi jaaroon. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi wax ne Macky Sall lu tax mu defoon loi d'amnistie bi pour moom la boppam la ko protéger ak ñoo àndoon ak moom. Ñoom ñu ne déedéet, dañ ko def pour baal waa Pastef. Yow jàpp nga ni dañ ko defoon pour protéger seen bopp wala dañ ko defoon ñoom pour baal waa Pastef?
Ah, Macky Sall moom moo xam nag mu def loi d'amnistie boobu. En tout cas daal suñu gouvernement li ñu leen ci xaar mooy nañ ko dindi te yoon nañ def liggéeyam, te sàcc yi nga xamante ñoo luubal suñu xaalis bi nañ leen topp ñu delloo si xaalis bi liggéey réew mi. Waaw, ndax nit ñi foofu lañ ñuy xaaree.
Macha Allah, wuy am solo. Tey bu amee loo xamante ni yaa ngi koy dénk di ko yóbbante suñu député yi war a teew fii tey Assemblée nationale, yan kàddu lay doon?
Ah, mooy njëkk a gërëm suma honorable bi di Ramatoulaye Ndong, mi ngi def fii Kër Massar bi, Kër Massar Nord. Di leen di ñaanal Yàlla yéen bi oyof si ñoom, Lépp kàddu boo xamante ni nit ñi am nañu yaakaar ci ñoom, Yàlla yaakaar moom tas. Waaw, yal nañu taxaw pour Sénégal, bu ñu taxaw pour seen gox, waaye nañu taxaw pour Sénégal. Comme premier ministre lu mu ko si waxee, nañu taxaw pour Sénégal. Loo xamante ne baax na pour Sénégal rek, mun nañ ko si taxaw. Pour bépp liggéey boo xamante ni woor nañu si rek, ñu ngi fi ànd, ñu ngi seen ginnaaw di leen jàppale, ndaxte fu mu ne ni moom dem nañu vacances agricoles, def nañu don de sang, ah, def nañu set setal. Kon nag ñu ngi fi pour cadre yëpp, képp koo xamante leader yëpp, képp koo xamante ne taxaw na ne dafa soxla des défenseurs du projet, ñu ngi seen ginnaaw. Loolu moo tax ñu taxaw kii groupe bi pour les défenseurs du projet.
Waaw, mais tey jii projet boobu, ginnaaw bi ñu ko jaayee muy Sénégal horizon 2050, bëri na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi nekk si kujje politique bi, maanaam ay opposants leen, génn leen wax ka ni régime bi yees bi parewul pour liggéey Sénégal, ndax dañaa bëgg a bàyyi ba 2050 ñu door commencé liggéey. Alors que ñu bëri ñu ngi wax ne régime bi dañaa commencé li nga dañaa bëgg a commencé 2024 jëm 2050. Yow, projet bi nag boo ko jàngatee?
Ñoom loolu seen wax la. 2050 bu ñu ko waxee, ñoom dañoo wax lu leen neex, waaye 2050 dañuy wax 2050, ñun ñu ngi fi ba 2050. Kër mënoo ko tabax di si 8 mois sax mënoo ko tabax. En somme la réew réew ndànk-ndànk la, lu fi yàqu moo bëri. Ñu foog gars yi ñu jël seen temps defar réew mi, te Sénégal dina naat bu soobee Yàlla. Président ma gis nii ñu ngi liggéey liggéey bu am jom. Waaw, Sénégal moom day naat bu soobee Yàlla.
Yow, la moo la boole ak Ousmane Sonko ba nga ànd ak li nga xam ne moom mooy parti bi di Pastef?
Parti di Pastef, depuis bu ma yàgg naa ko bëgg nag, waaye bu mu ñëwee meeting Kër Massar bi si laa gën a adhéré si parti Pastef, waaw.
Da nga gis mbooloo mu ko topp ba nga doyloo ko, wala dafa am lu la convaincre si moom?
Nee naa la Ousmane Sonko moo tax ma xam politique. Man xaw moon politique, waaye nee nañ suma doom ak sa doom bu ñuy xeex, bés bu nekk da nga ne sa doom moo am dëgg. Tant que taxawal ñaari xale yi ñu mën doo mën a xam dëgg bi fan la féetoo. Waaye ma dugg si YouTube bi, dugg si réseaux sociaux yi, di déglu kàddu Ousmane Sonko, di déglu kàddu Ousmane kii Macky Sall, laa xam ne dëgg bi fii la nekk. Si laa gën a adhéré si Ousmane Sonko.
Tey nag
Di sant suma honorable Ramatoulaye Ndong bu baax a baax, moom mi nga xamante ne lépp lu ma dugg si Pastef moom ma fa dugal. Waaw, di koy ñaanal Yàlla yéen bi oyof tool si moom.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo. Waaye ñu gis ne ki nga xamante ni moom mooy premier ministre bi jamono bii di Ousmane Sonko, si avant muy nekk li nga xamante ni moom mooy premier ministre, nga xamante ni jamono boobu ñu ngi ko doon tuumaal ba tuumaal ko si wàllu jigéen muy Adji Sarr. Tey yow da nga jàpp ne dossier boobu dañ ko war a bàyyi noonu mu sedd, wala dañ ko war a yóbbaat si kanamu justice?
Gannaaw premier ministre Ousmane Sonko moom nee na lépp loo xamante lu ko waay def moom baal na ko, waaye man dama ne bu baalee tamit bu Adji Sarr bi jarut a baal, parce que ay bakkan ñoo si rot. Adji Sarr dañ ko war a indi fi si dëkk bi ñu àttee ko, parce que Adji Sarr ay bakkan ñoo si rot. Ñu ñëw leeral dossier bi mu leer, kenn ku nekk mu xam fu mu fee dëgg bi fu mu féetoo, parce que fu mu ne nii naan moo ko def defu ko, viol am, waaye ñoo ko sëg, waaye Adji Sarr moom dafa war a ñëw pour dossier bi leer.
Macha Allah, muy lu am solo. Comme ni nga ko waxee, dossier boobu ñu bëri ñàkk na seen bakkan ba léegi Sénégalais yi mënuñ ko fàtte. Kon jàpp nga ne justice war na si mën a tegaat loxoom pour leeral ko?
Bu baax a baax, justice war na teg ci loxoom, ñu xam Adji Sarr si boppam war a ñib si Sénégal bi, justice def liggéeyam, mu leeral dossier bi, kenn ku nekk mu xam dëgg bi fu mu féetoo.
Macha Allah, muy lu am solo. Tey ñu gis ne si jamonoy élection législative yi, gis nañ li nga xamante ne moom mooy ay violence yoo xam ne ñu ngi ko doon teg si kaw ki nga xamante ne moom mooy parti bi di Pastef. Tey naka nga jàngee violence yooyu ñoo xamante ni ku jë politique ñenn si ñoom doon nañ ko teg si kaw Pastef?
Ñoom dañoo ragal rek, arena moo leen tiital. Dañ daan wax fi jeunesse dañoo bàyyi premier ministre ci ginnaaw, waaye arena bi ñoom ñoo ko feesal. Arena bi jeunesse ñoo feesal arena bi. Campagne bi wax noppi, mbooloo boobu topp Ousmane premier ministre, loolu ñoom loolu moo leen tiital, bëgg a saboter élection yi, waaye Yàlla du si ànd. Waaw, parce que ñun dañoo jóg pour yàq, te ñun dañoo jóg pour defar, parce que dañoo jóg pour defar. Kon Yàlla day ànd si ñuy defar, du ñu ànd si ñuy yàq.
Macha Allah. Tey campagne boobu nga wax ne mu ngi xewoon fii di diwaan Kër Massar, ñu gis ne kii di premier ministre dafa yëkkati woon ay kàddu yu daw yaram ba joxoñoon ñi ki nga xamante ba Diomaye joxoñoon ñi ne premier ministre kii di Ousmane Sonko moom moo war a nekk suñu président. Jamono boobu Ousmane Sonko ba muy wax ak kàddu yu yëkkati woon, ñu bëri si askan bi doon jooy ndax xemmeem bi nga xemmeem ak bëgg mi nga ko bëgg. Tey ba nga fa taxawee yow dégg mu yëkkati ay kàddu yooyu mu doon yëkkati, naka nga jàngate woon yooyu di mbir?
Xanaa xol bu tooy rek, xol bu tooy torop torop torop. Waaw, parce que bu ñu sañoon, en tout cas daal xol bu tooy na daal, kontaan nañ keroog torop torop torop. Waaw, Ousmane Sonko moom xanaa ñu bàyyi ko suñu borom rek mu am fay, moom mooy ngay fayal, ndax moo ñu joxoon premier ministre léegi pour président, moo ñu joxoon député, moo ñu joxoon maire yi. Kon nag moom dañ koy ñaanal gudd fan rek.
Muy lu am solo. Ñu yàgg dégg si diwaanu Kër Massar ne li nga xamante moom mooy wàllu ñàkk sécurité.
Surtout forêt Kër Massar bi ñu koy yàgg dégg ay agression yoo xam ne ñu ngi fay am. Tey boo amee loo xamante yaa ngi koy yóbbante suñu gouvernement bi yees bi, lan lay doon?
Waaw, sécurité, ñàkk sécurité moom léegi nag ñu ngi sant Yàlla parce que am nañu gendarme bu bees. Waaw, gars yi ñu ngi liggéey, gouvernement ñu ngi liggéey, ñu ngi si taxaw bu baax, surtout suñu maire bi laa jàtt tamit ñu ngi siy taxaw bu baax a baax a baax si affaire sécurité bi, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo lool. Tey bu fekkee ne ni am na lenn ay kàddu yoo xamante ni bëgg nga ko tëj jàllale balaa ñuy tëj émission bi, yan kàddu lay doon?
Ah, xanaa di ñaanal suñu gouvernement bi si liggéey bu baax bu ñu nekk di liggéey nii, di leen di ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ak wérle. May ñaanal tamit Xari Pro nga xamante ne moos ñu ngi koy ñaanal mu am ay villa ci YouTube boobu ndax mu nekk meilleur tiktokeur. Waaw, ñu koy ñaanal bu baax a baax ndax mu ngi liggéey liggéey boo xamante ne bu am solo. Xari mu ngi si campagne bi, Xari mu ngi si kii bi ko waxee sax lépp, Xari lépp la si la boole. Lépp mu ngi si terrain di liggéey.
Dëgg la.
Waaw, ñu bu ñu waxee fii soble amu fi, Xari day dem si dëkk yi, dëkk àll ñu di koy béy, dem fa di filmer, mu ngi def daal liggéey bu am solo daal. Waaw, bu jar bàyyi xel la.
Macha Allah, kon Khary Pro ñu ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla, ñaan bi nga ko ñaanal Yàlla na ko daal, parce que gis ne liggéey bu am solo bi muy amal tey mu mel ni ne.